Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen di topp seen Info Plus, di leen jaajëfal ci abonné bi ak wéy di like bi. Gars yi, ñu commencé ko ki nga xam moom mooy Abramovich, mooy propriétaire Chelsea, ki nga xam te ne moom mooy moom Chelsea, te fan yële mu waxoon ne day jaay club bi ndax affaire problème bi am ci diggante Ukraine ak Russie, ak nga xamante ni moom diggante ma Poutine ni mu mel, moo tax gars yi bëggoon koo teg ay daan ba mu bëgg a jaay club bi. Mais moom nag mujj na bëgg a jënd beneen club foofee ca Turquie, club bu ñuy wax Göztepe, nekk ca première division bu Turquie. Waa gars yi, ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy suñu championnat, ci équipe bi ñuy wax Jaraaf. Seen benn supporter bu yàgg ci équipe bi sax, ràññeeku lool ci Jaraaf, moom moo wàññeeku. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ku ñuy wax Xabibuli moom moo wàññeeku te nekkoon supporter bu mag a mag bu ràññeeku ca foofee ñuy wax Jaraaf. Gars yi, ñu wax ci Ismaïla Sarr ak waa Inter de Milan. Waa ñoom nag pare nañ pour jënd Ismaïla Sarr ci bu leen ko gars yi nangoo jaay, ndax instant bi intéressé wu nañ trop ci kii nga xam te ne moom mooy joueur Watford bi di Ismaïla Sarr. Gars yi, c'est déjà officiel, kii nga xam te ne moom mooy Pedri di joueur Barcelone. Waaw, Pedri nag moom équipe nationale officiel nañ numéro 10 bi léegi moom moo koy porté foofee ca Espagne. Gars yi, ñu wax ci nga xam te ne moom mooy Franck Kessié. Franck Kessié, accord verbal am na digganteem ak FC Barcelone. Waaw, nee nañ dinañ ko officialiser nag ci li nga xam te ne moom mooy weer yi di ñëw, di juin wala juillet. Gars yi, loolu lañ defagum, ñu ne dinañ ko officialiser, mu nekk officiellement li nga xam te ne moom mooy joueur FC Barcelone, kii di Franck Kessié. Ba tax na def na visite médicale am ba pare, foofee ca Suisse la defee visite médicale am. Kii moom moo nekk deuxième joueur boo xamante ni Barça jënd na ko librement mu ñëw, Franck Kessié, bientôt officiellement sur FC Barcelone. Gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen di topp Info Plus, di wéy di abonné, di wéy di like. Jaa ngeen jëf.